Sama gars yi, maa ngi taxaw ak le grand champion Calme Ndour.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Calme Ndour, nuyu naa la, ziar naa la.
Bëgg naa la, yow sama grand nga, sama lépp nga.
La moo waral sa tànk yi fii?
Waaw, tey dama ñëw fi ànd ak sama frère. Boo xam ne dañ ko CNG, dañ ko convoqué woon fii.
Ah, mbaa tooñu CNG?
Waaw, dafa tooñ, dafa tooñ.
Dafa tooñ.
Dafa tooñ, mais gars yi dinañ ko jégal, incha Allah.
Mbaa duñu rëkk
Xam nga booy jubuñu quoi, booy yi.
Ah, mais kan la si?
jubu Waa kii nii.
Waa ko mais loo def waa CNG?
Moo Ordinateur dañuy ñëw fi di tooñ arbitre yi quoi.
Non, dama dara rek, maa abi ñoo moom benn peleñaa bu ndaw nii rek naa xam. Dugg naa ba jégalu gars yi, xam nga. Mooy loolu.
Ah, jégalu Waaw, affaire nu mu demee woon?
Bilaay. Non, problème dama amoon combat, daa ko ma doon bëreel, xam nga. Dama yaakaar ne waaye daanu rek, waaye daanuwul, xam nga. Léegi ma dem si arbitre bi di wax ak moom, xam nga. Muy ni ma benn plaignant boo xamante ne mooy loolu, ci la bind lettre, ma ñëw wuyu si bi convocation bi. Naa dugg naa si ba waxtaan ak gars yi nag.
Jégalu.
Waaw, jégalu naa leen, waaw.
D'accord, mais Calme.
Waaw.
Nga daan ba léegi rek, gars yi toog nii.
Waaw, gars yi ñu ngi si, ñu ngi si de. Instant yi moom defe naa sama combat ba taxaw na presque sax, man ak kii nu mu tudd, Sunjata.
Sunjata.
Sunjata, waaw.
Sunjata moo nangoo jël avance bi la.
Jël na ko de, te nee na da koy assumer, nee na def may daan. Ma ne ko bëgg naa lool de, loolu moom góor moom da ngay ñeme.
Da ngay ñeme.
Waaw, te Calme Ndour moom
Sunjata daal moom mooy nangoo jël sa avance, Calme Ndour moom.
Man kay Ah, en tout cas nee na daal ñeme na ma Te lu may woote si combat bi.
Sunjata moom la moo ko téye? Nee na moom da lay daan.
Dina ma wuy si. Ma ne kon léegi loolu combat amateur yi la, dañuy bàyyi gars yi juger rek.
Dina la wuy Mais Sunjata, Calme Ndour amul lu ko daax.
Dara daaku ko, dara daaku ko, mais fi ma teg sax bëggoon naa gën a am fu gën a kii loolu. Ñoom Moussa Ndoye ngi ni amuñu combat ah. Waaw, ñoom Diène Kaïré, Diène Kaïré bu mun a bàyyi taamu, ñun ñëpp ay naataango lañu. Ñoo ñëpp samay adversaire lañu. Fii amul keneen ku raw sa morom. Dañoo war a ñëw ñu bëre jëflante fii, ku fi Yàlla may gudd fan ak wér. Ñun ñëpp si kaw la ñuy fekkante, incha Allahu rabbi.
Loolu moom dëgg la.
Waaw, ñun ay borom karaw lu ñuul la, ñaakuñu dara.
Kon daal Diène Kaïré soxla nga ko.
Billaahi wallahi tallaahi, moom laa gënoon a yiitewoo, parce que ñaari xale lañu. Nee na moom xale la. Booy dafa bugg a ñëw freiné booy, nee na moo freiné nu mu tudd Coins.
Coins.
Coins boole nañu. Parce que daan naa Coins, mu daan Coins. Te Coins dama ko basket, mu ñëw nii la basket Coins. Kon laam boole nañu, dafa waroon ñëw ñu jëflante man ak moom.
Mais affiche bu neex la de.
Billaahi.
Amul lu ko daax.
Mais dara, comme nee na ko su ma génnee si kii te fekk na amul combat, loolu mënatul bay.
Mais suñu amee nag Diène Kaïré mënul toog depuis 2021 ba léegi bëri.
Ah, mu 2 ans, 2 ans nga toog ko bëree woon nag di am looy taamu. Ah, mais ñu mu bëgg a jël nag, ñu mu bëgg a jël yootu si kanam, ñoo tamit si kaw la ñu soxla. Ñun tamit si kaw la ñu soxla.
Dëgg la.
Ah waaw, te moom si machine yi la toog. Ñun ñu nekk si dynamique de victoire.
Non, dafa daan Modou Anta.
Waaw, loolu Modou Anta la daan nii nag, kii nu mu tudd, Coins.
Coins, waaw.
Waaw, loolu la.
Coins doon daan.
Waaw, ñun nag si victoire la ñu toog, na ñëw ñu bëre. Waaw, parce que dañoo lu mu soxla dañ koo soxla. Lu raw nag te ñoo ko gën a bëgg làmb.
Dëgg la.
Waaw.
Mais Calme Ndour, nga amoon jékki-jékki rek am benn dynamique de victoire, toog si ay victoire, mu jékki-jékki rek kase défaite boobu am na lu mu la yàqal lu bari de.
Non, défaite bi yàkkal na ma, yàkkalu ma, mais dafa nekk loo xamante ne nag jàngal na lu bari si làmb. Waaw, parce que su ma la waxee dëgg rek, moment bi may jël Eumeu Sène Junior, su ma yaakaar asamaan si buy wat sax mën naa ko capter. Parce que te jëloon naa si accès de confiance boo xamante ne Waaw, boobu maa ngi si huit victoire.
Jamono yaa ngi toog si ñaata victoire? Huit victoire consécutive.
Waaw. Boobu boo toon sànni sa ay lacrymogène sax damay dox si kawam. Parce que li ma ko waxoon si signature bi. Loolu laa ñëw bëreeg moom. Ma ko ne at bi sifflé damay dox sa kaw, jàpp la, daan la, te dama dem.
Te fekk Loolu du yoon.
Waaw, du yoon, du yoon. Xam nga rek accès de confiance ak doon xale am doole yéeg sa bopp. Loolu ma jàppoon tam moom tamit.
Réseaux sociaux yi ñoo la daan.
Waaw, bi doy na waar de, yéeme na daal en tout cas, mais nag bon, jàmbaar la nag. Maa ngi koy ñaanal bu baax. Di ko ñaanal Yàlla, nu mu tudd sax, ndam bi jikko. Waaw, parce que borom baax la, jàmbaar, def nañu signature lu bari, waxante nañ lu ne. Mais taxul mu doon sama noon, man taxul mu nekk sama noon.
Dëgg la.
Bari bu ma daanee lendemain dama yëkkati sama téléphone woo ko, encouragé ko. Waaw, ñaanal ko.
Yaa fair play.
Waaw, loolu la quoi. Làmb moom day boole rek, mais du ñu mos a séparé wu. Ñun ñëpp a bokk ndey ak baay. Waaw.
Mais man sa defet seen tuuma ko woon léegi. Est-ce que xam nga loolu?
Ah Non, man xam naa loolu, yow sama grand nga, yàgg nga bind si man. Waaw, mais nag
Non, sa defet sax sans loolu sax man damaa séntuwul woon sa defet si loolu.
Billaahi, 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 mais
mais yaakaar Eumeu Sène Junior dina la arrêté ba yàq nii sa xaw a yàq nii sa carrière.
Billaay, doy na waar de, mais dara day gën a defar rek incha Allah, parce que day tax ñu gën a xam fu ñuy jëm. Waaw, ñu gën a gestuwaat, xam ñun ñooy ñan. Parce que temps boo amul tolof tolof wala boo amul defet si làmb, da ngay yéeg ne yow yaa fi mën, yaa nekk lépp, yaa nekk. Mais am na la defet yoo xamante ne duñ la yàqal dara, dañ lay def mbër, da lay samp, dañ lay tax gën a gestu, gën a xam yow yi Calme Ndour mooy kan. Parce que Yàlla bu la woonul ay nattum rek, yow mënoo xam yaay kan. Mais Yàlla dafa ñëw teel a woon suñu boppam. Moo tax lii dañu reculer pour mieux sauter, pour gën a xamaat nag làmb. Man jamono ji may wax nii ak yow nii, wallahi azim laa kuy fooye làmb, man fooyewu ma làmb.
Dëgg la.
Te booy yi ngay gis kuy cal kuy Wallahi azim laa la fa de, jamono ji ma toll, booy bi calli calli kuy dofloo ba dugg si Calme Ndour, na leer ne am nga combat.
Yow fooyoo làmb.
Moo tax bi la Eumeu Sène Junior daal nga dugaat biir Géejawaay wane ni lii.
Déggoo li ma la Caatu Waalo wax naa ko, nee naa ko man. Maa ngi koy nuyu au passage, nee naa ko man du ma wax ak yow lu wax ju bëri. Lu ma waroon a wax yëpp si làmb wax naa ko contre Eumeu Sène Junior. Tey damay ñëw confirmer gars yi ne man du ma sa morom. Damay ñëw confirmer ne du ma sa morom. Man te loolu laa ñëw def ko, daan ko. Waaw, di ko ñaanal tamit, dégg naa am na combat, Yàlla may ko ndam. Waaw.
Nga dugg Géejawaay, jóge foofu. Da ngay duggaat biir Géejawaay wala?
Non, instant bi kay Géejawaay ba léegi su ma jógee si kii sax mën naa dugaat foofu parce que sama adversaire yo Fils de Balla muy lu muy wiiri wiir di jaar jaar yëpp.
Dafa bari.
Mënul rëcc.
Dem na moom Dem na jëli doomu daangu.
Mënul rëcc nag, te xam nga jël na doomu daangu, ma jël kii. Bu daanee, bu daanoo, maa moom dafa war a taxaw.
Yow Fils de Balla.
Yàgg na.
Yow sa Géejawaay daal sa bët Fils de Balla.
Non, moom maak moom dañ maak moom loolu. Après bu suñu combat taxawee dinaa leen wax lu tax ma topp ko. Fils de Balla. Mama Lamine bu Lamsar. Ñaar ñooñu suñu combat dafa war a taxaw. Lu leer laa te ñun ñëpp bu ñu tegaloon kalaf ñun ñëpp. Ku nekk xam na ku mën sa morom.
Mais temps sa yaram tàng na. Yow Diène Kaïré yaa ngi ko teg bët.
Ah, non, non. Damaa yeewu si làmb.
Mama Lamine yaa ngi ko teg bët. Fils de Balla yaa ngi ko teg bët.
Eumeu Sène Junior daf maa yar si làmb, yee ma.
Eumeu Sène dalaa yar.
Daf maa yar, yee ma.
Dootoo fooy làmb.
Wallahi lazim fooyetu ma ko. Amul lu ma si mayee tarfatal ay ni du ma si may kenn. Te ku si am ak man combat na nga xam ne am nga combat.
Am nga combat.
Moo tax ma bàyyi lépp, bàyyi li simple fële. Concentré wu.
Concentré wu.
Waaw.
Après sa doomu ndey dugg Géejawaay moom tax am fa ndam.
Waaw. Mbër Waaw, mbër, waaw, gis nga Boy Niang moom yàgg na loolu, moom mooy loolu.
Yaa wane yoon bi.
Xam nga rek.
Da ko tàmm daal.
Waaw, da koo tàmm.
Moom lay galam di ko.
Te man tamit déggu man damay door a dugg Géejawaay, dugg am naa fa ñetti combat. Waaw, bëri naa fa Salba. Bëri Maxi Crési. Bëri Eumeu Sène Junior, bëri Caatu Waalo.
Waaw.
Waaw, kon de su ma dugaatee foofu rek dama fay jaaraat si yoon bi rek.
Day rajaxe.
Incha Allah, waaw.
Mais sa copain da war a jëm si Modou Lo de wala?
Mbër, waaw, ah, ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla may ko ndam.
Waxtaan si loolu wala?
Waaw, ñu ngi si waxtaan si loolu, ñu ngi waxtaan si loolu, waaw. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam rek, incha Allah.
Modou Lo moom da ngeen bëgg couronne bi jëli ko si Modou Lo.
Ah waaw, bu ko Yàlla àndee rek, Yàlla Boy Niang jël ko, incha Allah rabbi.
Yàlla Boy Niang jël ko.
Waaw.
Dégg naa da nga bëgg a dugg si lutte olympique loolu.
Waaw, dama fa bëgg a dugg, sama coach waa ngi ni. Waaw, kii moom ma dugal, bëgg a dugal lutte olympique.
Eh, madame, une minute.
Madame Kaay, madame Kaay.
Madame, nuyu naa la. Kalmu Ndour neen daa bëgg dugg si lutte olympique, loolu lan nga siy wax? C'est un grand champion, loolu la nga siy wax?
Bon, lu baax la.
Lu baax la.
Parce que Loolu lañ bëgg, ku ne day ñëw si lutte olympique.
Elisabeth.
Amul benn problème parce que c'est ouvert pour tout le monde.
Pour tout le monde. JO 2024 yi de xanaa bu ñëwee war na fa dugg de, war na fa am place. Jeux olympiques 2024 à Paris.
Ñëpp a ci am Ñëpp a ci am place. Ku ci am place, ku ci amul place, man nag en tout cas entraînement laa gëm.
Ñëpp a ci am
Ñëpp a ci am place, mais dafa fekk yow mi si sa bopp nga gëm ko.
Nga gëm. Il a des dispositions moom boo xoolee, est-ce que am na ay dispositions pour?
Bien sûr. Gëm-gëmum la rek.
Ngëm-ngëm.
Waaw, comme man sama gëm-gëm la. Donc ku nekk ak sa gëm-gëm.
Merci.
Laa mën a wax.
Jërëjëf.
Waaw.
Ok.
Bu ko gëmee rek am.
Eh Kalmu, dégg nga, nee na ngëm-ngëm la.
Non, ngëm-ngëm la, ngëm-ngëm moo tax ma déplacé ñëw fii. Waaw, wax ak ñoom ne dama bëgg a dugg lutte olympique parce que dama si am ay mag yu nekk sama ginnaaw. Loolu lañ ma njëkk a conseillé, dugg si lutte olympique bi, te yàgg nañ ma ko wax. Waaw, ma dem nag ba découvrir ko, dugg si internet bi, seetaan ko. Xam ne lii su ma si duggee amoon naa opportunité pour génn. Parce que am naa gabarit bi. Waaw, te man am naa ngëm-ngëm, am naa Pastef bi. Waaw, moo tax ma dugg si.
Te bu boobaa Jeux olympiques 2024 à Paris.
Incha Allahu rabbi.
Bu boobaa yaay xam naa.
Maa yor drapeau Sénégal parce que maay doon capitaine, incha Allahu rabbi.
Yaay doon capitaine.
Incha Allah.
Après Amadou Diaba en 1900 xaw ma 89.
Waaw.
Kon xanaa yaa fi andiwaat.
Maa fi andiwaat médaille d'or, andiwaat coupe bi. Incha Allahu rabbi.
Gars yi jàppale rendez-vous, lii dinañ ko teg incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
2024.
Incha Allah, incha Allah.
Maa ngi lay souhaiter bonne chance.
Ok, merci beaucoup.
Vraiment mbër bu discipliné la, du yàq làmb. Xam nga Ah, ñu ngi koy ñaanal tamit, mbër yi nañu bàyyi moytante bi.
Dëgg la, dëgg la. Incha Allah, ah, loolu la de.
Âge bi dafa gaaw, 45 ans dafa gaaw.
45 ans kay ñu nga retraité léegi.
Léegi nga retraité.
Mooy loolu.
Ah, na Diène Kaïré ñëw, na Fils de Balla ñëw, na Mama Lamine.
Mama Lamine ñëw comme amatul, Mama Lamine sax amul combat sax, mënoon na ñëw quoi, ma may ko chance rek comme toog na ay ati at bëriwul. Na ñëw ma may ko chance.
Combat kii yàqu na.
Waaw, maa ngi moom ñoo tolloo ay combat. Maa ko ëpp ay combat sax.
Dëgg la.
Mais na ñëw ma may ko chance, comme combat bi yàqu na, moo Double Moteur yàqu na. Na ñëw ma may ko chance rek moo gën.
May ko chance.
Waaw, génne ko si situation yi mu ne.
Jërëjëf mon frère.
Jaajëf.
Maa ngi xaar sama nag bi nag.
Non, sa nag bi kay.
Ah.
Vendredi ñu dem village ma jox Vendredi incha Allah.
Ñu dem village, incha Allah. Merci mon frère.
Jaajëf.